Loolu mooy bëgg ngërëmul Yàlla képp ñor la ci say wax, ci say jëf. Kon ak jaamu Yàlla la goo xamante ni li ko gën a ñor daal mooy ngërëmul Yàlla. Dañ nag bu ñu nee jaamu Yàlla, xel yépp li ñuy jëkk dem rek mooy julli ak woor ak jàng Alxuraan ak zikar. Waaye fekk ne jaamu Yàlla nag gën naa yaatu loolu yi. Wax borom xam dañuy séddale jaamu Yàlla ñaari xaaj la. Jaamu gi nga xam diggante nit ki la ak borom, muy julli ak jàng Alxuraan ak zikar ak woor, nga xamante ne génn sa diggante sa borom. Am geneen jaamu Yàlla goo xam nag sa diggante mbindeef yi la, sa diggante jaamu Yàlla yi. Moo tax yonent Yàlla Isa Maryam alayhi salaam dafa tënk diine jëpp ci ñaari baat, wax ni wa awsaani bis salaati wa zakaati maa dumtu hayyan. Dafa wax ne suñu Boroom dafa ma dénk julli ak azaka li fekk maa ngi dund. Ñu wax nag ni bépp jaamu Yàlla gu war a dox diggante nit ki ak boroomam mi ngi nekk ci ron as-salaa. Gépp jaamu Yàlla gu war a dox diggante nit ki ak nit ñi mi ngi nekk ci ron az-zaka. Kon ñaari baat yooyu ci la tënk diine jëpp. Waaye nag li ma tax xam it mooy jaamu Yàlla gi dox diggante nit ki ak boroomam mooy julli yi ak woor yi ak jàng Alxuraan ak sikar. Bala ko su boroom a nangu, day fekk nit ki defar jaamu Yàlla gi war a dox diggante ak moroom. Sa jaamu Yàlla dox diggante sa diggante nit ñi, bu setlul ba Yàlla nangu ko, du nangu mukk gee ngay def sa diggante. Moo tax julli yu bari baax na, koor yu bari baax na, waaye li fi jëriñu la nga rafetal sa jëflante sa diggante ñi rek, amagul résultat ba tey. Julli gi lu mu bari bari, koor gi lu mu bari bari, njàng mi lu mu bari bari, sikar lu mu bari bari, li fekk deful ci yow jikko joo mën a jëflante ak jëflante bu rafet, na nga xam ne amagul résultat ci julli yooyu ak koor yooyu ak njàng mi ak sikar si. Moo tax da nga gis nit kuñ ni nituk kilifa diine, mën nañu ko tudd sax kilifa diine, muy julli julli yu bari, di woor woor yu bari, di sikar sikar yu bari, jàng Alxuraan bari, waaye ay jikkoom ñàkk naa defar ñàkk defar boo xamante ni mëtagul sax julli bu set wecc waxuma ne doon kilifa ci diine. Moo tax Sëñ Bara Jaxate di wax ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Amaana nga gis waa ju dox ci murit ba am ay murit nag te kat du murit. Te it léegi nga gis waa ju dox ci murit ba dundam ba xëy jee mu réere murit. Murit dëgg day dee te deewul ndaxam, li day metti metti dëggul ak murit. Moo tax di xàmmee li nu tax a jóg, lu ci am solo la, mooy xam ni julli yu bari, koor yu bari, sikar yu bari, njàng Alxuraan bari dafa am résultat bu mu war a joxe, muy rafetal sa jëflante sa diggante ak doomu aadama. Li fekk rafetal boobu amagul rek, lee amagul résultat. Kon jaamu Yàlla yi dox diggante nit ki ak boroom mooy julli ak woor ak jàng Alxuraan ak sikar yu ñu dem. Waaye jaamu Yàlla nag gi war a dox si diggante ak nit ñi, te bu baaxul dara du baax, mooy nga nekk ku dëggu si diggante ak ñoom, nga xamante ni li nga wax da ngay fexe ba dëggal sa diggante Yàlla, dëggu sa diggante sa bopp, dëggu sa diggante ak nit ñi, ba la nga leen di wax na doon dëgg. Na nga fexe ba bokk na ci jaamu Yàlla gi dox diggante nit ñi ak nit ki, nga am kóolute, nga doon ku wóor koo xam ne lu ñu la dénk nga delloo ko nañu la ko dénk. Bokk na ci jaamu Yàlla googu yi nga doon ko fegu alali nit ñi, nga bàyyi leen ko fi ak seeni der ak seeni deret, bàyyi fi dara alali nit ñi, bàyyi fi deret nit ñi, bàyyi fi deret nit ñi. Li fekk tey woo salaam yi ci loolu rek, li nga def, la ngay jaamu Yàlla ci julli yu bari ak woor yu bari ak sikar sax amagul résultat ba tey. Ba tey nga doon ko am yërmande ci nit ñi. Nit ki lu mu mën a julli, mën a woor, mën a jàng Alxuraan, mën a sikar, te amul yërmande ci nit ñi, na xam ni lee amagul résultat. Fokk nga am yërmande ci nit ñi. Loolu dañ ko soxla ci nit, mu am yërmande. Boo joxee rendez-vous, respecté rendez-vous boobu. Loolu ba tey ci jikko yi nga xamante ni jaamu Yàlla bu dox diggante nit ñi ak nit ki ci la bokk. Li fekk melagut noonu rek, lee muy def ca ay jullee, woor yu bari, njàng Alxuraan ma ak sikar sa amagul résultat ba tey. Fokk nga war maa doomu aadama yi.
Dañuy bañ nit ki, li wolof yi wax, jàppe sa bopp Muhammad, nit ki nga jàppe ko ab duudu, teguwul ci yoon. Danga jamono bu ne da ngay warmaal nit ñi ba foo teg sa bopp nga def li ngay yéene sa bopp nga yéene ko nit ñi, li ngay fexeel sa bopp nga di ko fexeel nit ñi, ni ngay suturaale sa bopp yi nga di ko suturaale doomu aadama. Loolu ba tey ci li ñu gën a bëgg la bokk. Doomu aadama su borom daf koo composé ci ñaari élément, muy ngëbu suuf ak wolu ruux. Suuf la ngëb, wol ci ruux. Suuf nag yaram wi ko représenté, yaram wi moo représenté suuf si. Lam soxla mooy lekk ak naan ak sangu ak faju ak di ko topp. Waaye nag noonu la ko soxlaa ab dund moom itam. Dund boobu nag mooy jokkoo ak Yàlla di ko jaamu. Xam-xam bi nit di sàkku ci wàllu dund boobu lay jëm. Moo tax suñu borom bi wax ci Alxuraan yu baax yi lay wax, allazina amanu wa amilu saalihaati, jëf yu baax, waxul jëf ju baax yi, waaye jëf yu baax yi lay wax, ndax dadul benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Jëf yu baax yooyu suñu borom di woo nag, jëf bu ci ne am na fu mu lay yóbbu, am na lu mu lay jox. Dafa mel ni ay bunt yoo xam ne bunt boo ci jaar rek am na foo jëm. Moo tax am benn xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni aljanna am na ci benn bunt bu ñuy wax Rayyaana, kenn du ca tàbbi ku dul ab workat. Nga xam ne boo doon julli 1000 ràkka ci guddi gi te doo woor, bunt boobu doo fa jaar. Dafa am bunt boo xamante ni buntu finance sa alal ci yoonu Yàlla la. Bu ñuy woo ña doon finance seen alal, loo bari bari ay jaamu Yàlla te bokkuñ jënd finance, buntu boobu doo fa jaar. Bu fekkee da nga daan, dañuy woote ci buntu sikar, mbaa buntu yërmande, mbaa buntu jéggale, mbaa buntu fonk rendez-vous, buntu boobu ña daan def loolu yi képp lañ cey woo, waaye ku ko yëgutoon doo fa jaar. Ak lu suñu jëf bari bari ci jëf yu baax yi ci fànn yi ci des. Moo tax am na ci nit nag ñoo xam ne Sayyidina Abubakar bi ko Yonent bi waxee ni ko ne léegi ñii ñu leen di woo ci buntu julli yu bari, ñi ñu wooyee leen ci buntu sikar su bari, ñi ñu wooyee leen ci buntu jaamu Yàlla bu bari, ñi ñu wooyee leen ci buntu jokk ak bokk, ñi ñu wooyee leen ci buntu yërmande. Dafa wax Yonent bi ko wax ndax amul kenn koo xam ne danañ ko woo ci buntu yëpp, fu ñu woote mu dem wuji. Yonent bi ko ah kay, yow mii ci ñooñu bokk. Am na ci nit ñi ñoo xamante ni bunt bu ñu woote ñu dem wuji. La ko waral mooy jëf yu baax yu bari yu ñuy jëf, wa amilu saalihaati. Moo tax nag ab jullit di war a xam loolu, di war a xam ni lu baax du rek benn point, du rek ngay xëy jàng Alxuraan, du rek ngay xëy yor dolu xasida, du rek ngay yor kurus, waaye dafa am yeneen jikko yu ñu soxla ci nit ki yoo xam ne moo ëppal sax Yàlla solo ci yooyu, muy sellal si diggante ak nit ñi, dëggu si diggante ak ñoom, am ci ñoom yërmande, di leen jéggal, fonk say rendez-vous, li ngay wax ak ñoom nga fexe bu muy wér. Jikko yooyu dafa am nag jaamu Yàlla yoo xam ne ñëpp ko bokk, muy juróomi julli yi, ponk yi, muy jullee, woor ak natt asaka ak aj Maaka ak yeneen dem. Waaye nag bu ñu yëpp jàll nag, lay ak dégg diine mooy nga xam ne nit ki bépp yëngu bu mu yëngu ci kaw suuf rek ci jaamu Yàlla la tàbbi, daa war a tàbbi ci kàllaama jaamu Yàlla. Ndax ku ne xam ne julli juróom, julli ga gën a yàgg mënta weesu 5 minute. Boo jëlee julli suba nga def ko 5 minute, tisbaar, takkusaan, timis, gee, lépp 25 minutes. Boo jàppee nag ni bala Yàlla yi bind di wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, 25 minutes yooyu moo tax yaa ngi ci erreur. Li mu des daa bari. Nit ki pour mu dégg diine, lépp lu mu yëngu daf ci fas ak jaamu Yàlla. Ba ci boo xëyee di liggéey, booy xëyee di jàng ci école, booy dem université, booy féete spécialiste ci dara, lu maa doon rek fas ci yéene jaamu Yàlla, liggéeyal ci Yàlla ci jàng. Loolu mooy yaatal nga dégg diine ci ak jaamu gi tax suñu Borom bind doomu aadama. Waaye boo ko yemalee ci julli juróom képp day gàtt, boo ko yemalee ci weeru koor, weeru koor benn weer la ci at mi. Loolu taxut Yàlla bind doomu aadama yi. Dama leen a bind ngir ñu jaamu ma, lépp looy yëngu jàppal ci jaamu Yàlla la bokk, te yaa koy fas. Moo tax Sëñ Saliou ci mujjam mu dajale jëwriñ yi ñëpp ni leen Yàlla kenn du ko woon ginnaaw, ndax ku ko woon ginnaaw doo xam foo jëm. Dama bëgg liggéey bii ngeen gën cee góorgóorluwaat bu baax. Kenn ku ne na jàpp ni moo ko war a def, bu kenn jàpp ni nit ñee ko war a def bàyyi ko, na ku ne jàpp ni Bu ñuy taxan, bu ñuy rooti, bu ñuy jàng alxuraan, bu ñuy jàng xasida, bu ñuy liggéey, kenn ku ne na nga jàpp ne luñ fi war def yaa ko war def, te liggéey bi mooy noonu, mooy boole lépp di ko def. Dafa am jaamu Yàlla koo xam ni nit ku ne dafa am xeetu jaamu Yàlla bu ñu soxla ci yow. Nit ku ne dafa am jaamu Yàlla bu ñu soxla ci yow. Borom xam-xam bi gannaaw bu defee julli juróom far ay farata, jaamu Yàlla gi gën a ittewoo ci moom mooy mu jot nit ñi xam-xam, muy mu jox xam-xam. Bi nga amee doole, moo xam doole yaram la wala doole maana la, léegi ginnaaw boo joxee sa farata, doole jooju nga jox ko nit ñi, dimbale leen ngir jëm Yàlla, moom la ñu gën a soxla ci yow. Ba ci nit ki di yanu dara attunu ko, nga ñëw jàppale ko ko yan ko ko. Ba ci nit ki di yanu dara attunu ko, nga ñëw yanul ko ko dem. Noonu la doole ni doole sax jooju am, noonu la doole baat am. Ndax am na koo xamante ni benn signature am képp man ci li kooku doole jooju ba tey ne jàpp ni ginnaaw bu ne farataam ak jaamu Yàlla foofu la koy jëm. Doole signé pour lu baax taxaw, joxe ndigal pour lu bon arrêté, joxe ndigal pour ñu dimbalante, joxe ndigal pour ñu naan ko nga xamante ne am na doole bu waxee ñu topp ko ak jaamu Yàlla na jëm ci di wax di digle ka tere. Naka noonu borom alal ki nga xamante ne su borom def na loxo mbir ginnaaw, soxlawuñ ci moom muy julli ay junni rakka, soxlawuñ ci moom muy julli, muy jàng alxuraan ju bari, soxlawuñ ci moom sikar su bari. Ginnaaw bu defee ay farataam na def jàpp ne ak jaamu Yàlla yépp ci infaax la jëm, nay dépenser alal ngir jëm Yàlla, nay dimbale way néew doole ngir jëm Yàlla. Kooku na féetale ak jaamu Yàlla ko mooy tax mu teg mbir mi fa mu dëkk. Waaye boo dencee milliard di julli junni rakka ak faqiir dend ak yow fii amul lu reere, junni rakka yi sax Yàlla loolu du ko neex. Dafa am jaamu Yàlla boo xam ne jaamu Yàlla situation la, situation bi ñu toll dafa am jaamu Yàlla bu mu laaj bu mu doon rek. Ndax buñ nee dañuy jihaati ci yoonu Yàlla ba woote lay ak jaamu Yàlla ci jamono boobu mooy nga waajal jihaat jooju, waajal ko ci ay ngànnaay, waajal ko fas yéene dem. Waaye ñu takk seeni bagage ba ñuy jihaati, nga dem ci jàkk ji di fa julli ay rakka, lu rakka yi bari bari Yàlla sax Yàlla sax Yàlla. Moo tax ci jamono Yonent bi sax am na ku ñuy wax Kaab ibn Malik, dafay nettali benn xissa bu am solo. Xare bu Yonente bi mas a xare ji teew naa, teewe naa ko ba mu des xare Tabuk. Daal di wax ne xare Badar moom fekk ma ko, waaye Badar dañ cee faussé wutoon kenn, dañ cee faussé wutoon kenn, kon ñàkk gaa teew gi daal di wax ni xare Tabuk bés bu ma mas dem rek, bés boobu laa ëppoon kàttan ci dem ba noppi Yàlla nattu ba dem na. Daal di wax ni may def bés bu ma xëyee rek naa ni daal saa bu ma jubloo dabe ji daal naa mën a dabe, di waaj di fomm, di waaj di fomm, di waaj di fomm ba Yonent bi dem ba Tabuk. Te booba de mbooloo jullit ñi bari nañu bariwaay boo xam ne ku ñëwut it li fekk ak wax yu wàccut wane ne diw ñëw, da ngay jàpp ni du doo fekk, ndax kenn liste wu leen woon benn liste, tey bari nañ bari bari. Waaye nag Yonent bi mu àggee Tabuk ba toog, daf xel daal dem ci man, mu ne ana Kaab ibn Maalik, nu mu def? Am ko ne kooku daal nekk fay xool ay soxnaam ak doomam ak topp bakkan moo war a bàyyi. Nee na moo ati jabar ni ko li nga wax def ni nga yonte ñu ne kooku xamu ci moom lu ñaaw, lu baax. Yonte bi ci daal di wax ni may xalaat lu ma war a lay yonente bi, di xalaat, di xalaat, di xalaat, di teg ba Yàlla ba déglu leen ñëw. Te bu ma sànni ci xare ba ñibbisi day dal ci jàkka ji, bu wàccee ci jàkka ji julli fa ñaar rakka toog, nit ñi ñëw di ko sargal, mu di ñi ñay lay di lay mu di leen ñaanal ak njéggal. Nee na bi ma ñëwee ba jub ko, fekk maa ngi doon xalaat lu ma ko war a lay, di xalaat, di xalaat. Ginnaaw bi ma ñëwee ba jub ko nag, Yàlla dindi lépp lu doon ay lay ak caaxaan ci sama xel. Ma ne ah, naa ko wax dëgg rek, fu mu yem baax na. Bi ma ñëwee ba agsi, Yonent bi ma lu la tey ñëw, ndax gisuma woon nga takk say bagage? Ma ne ko man Yonent bi, su ma nekkoon ci kanam kenn ci niti àdduna yi de, la ma koy lay ba mucc ci meram dinaa ko xam, ndax suñu borom may na ma ay lay jub. Waaye dama ragal su ma layee lu jub ba sa mer gii suñu borom wan la gàcceel ma ci sa indi ak wax yu gàcceel ma, bu boobaa léegi du ma xam foo ko jëlee. Ni ko wax dëgg Yàlla yi, bés bu ma demoon, bés bu ma mas a xare ji rek, tey jii laa gën a maa dem, damaa demul rek. Yonent bi waa baax na, yow wax nga si dëgg, kon toogal ba Yàlla àtte dara ci yow. Nee na sama mbokk dab ma ne ma waaw yow léegi mënoo woon a lay yonente bi sax mu ñaan la ak njëg du ma wuyu ci yow, yow di lott ba lott ci sax mën a lay sax di ma wax, di ma wax ba sama xel nekk ci wëlbatiku dem lay yonente bi. Ginnaaw mën ni waaw ndax lii ma wax.
Am naa ci ku ma ci àndal, ñu ne ko waaw, diw ak diw, wax ma ñaari nit ñoo xam ne ay tànneef lañ, ñu baax lañ. Nee na ñu ay royteef yu baax la. Ginnaaw bi lañ dem ba aaya Alxuraan wàcc ni laqad taaba allahu ala nabii wal muhajirina walladina tabauhu fi saa'ati al-usrati min ba'di ma kaada taziigu qulubu fariqin minhum summa taaba alayhim innahu bihim raufun rahim. Daal di wax ala salaasati alladina xullifu, daal ñuy jéggal daal ñu ñett ñi. Nee nag boobu nag mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, ndax njégal ci yow la bàyyi ko? Mun ma dee njégal ci Yàlla bàyyi ko. Nee na ko lépp dëggal la moo ma ko may, kon fas naa yéene dootuma waxat lu dul dëgg. Nee na bu ma ko jaayante yonent bi ak tey rek mosuma gis Yàlla nattu ci ak dëgg nii ma ci nattu, mais mosuma wax mun ma wax loolu. Li ma jublu wax mooy bu ñu wootee jihaad, ku jihaad yow loo mën a def rek da ngay taxawal lay teg. Boo nekkee ci ab société boo xamante ni ak réer moo ko ëpp, da nga war a xante woon lépp mooy fexe ba xam-xam tasaaroo ci biir société ba, mooy ngën ji jaamu Yàlla ginnaaw boo defee farata yi. Dund ci ab société boo xam ne ñëpp dañoo tayal, la nga war a lijjanti lépp mooy nu xale yi sawar tàmbale ak sawar cawarte bu yees ginnaaw boo defee say farata, sa jaamu Yàlla da nga ko jëmee ci côté boobu. Ngay dund ci société boo xam ni dafa ay fuqaraaw ñoo fa nekk, amuñ dara, amuñ ñu reere. Léegi sa jaamu Yàlla ginnaaw farata jàllee mooy nga def sa itte ci créer loo xamante ni nit ñi dañu am lu ñu jàpp, nit ñi dañu am lu ñu jàpp. Loolu mooy jaamu Yàlla ci situation. Situation bi dafa am toujours lu mu laaj rek, fa la ak jaamu Yàlla gën a yëg. Société bii ñu dund nii mooy société boo xam ne dara waratu fa rek. Boo ñëwee tribunal day laaj nga xam fa nit, mbaa nga am fa mbokk, mbaa doo jàll. Dëgg mu am lañu war boo demee ci commissariat ba, boo xamul kenn doo jàll. Boo demee brigade gendarmerie, boo xamul kenn doo jàll. Loolu société la boo xamante ni yàqu na yàqu boo xamante ni léegi ku ne rek la nga war a jëkk xante mooy bon bonaan yooyu ngay dindi. Moo tax dama wax ni président bu Yàlla jëkkoon a indi Sénégal, mu fexe ba dindi yooyu yëpp, ni dem ba boo amee soxla tribunal da ngay ñëw rek ak commando ak nationalité boo mën yor rek, boo ñëwee ñu àtte ci dëgg. Kooku dina liggéey liggéey boo xamante ni liggéey yonent la. Président bu njëkk a créé loolu, fexe ba indi dëgg bu toll noonu ci biir Sénégal, ba ab gendarme taxaw di laaj ay 200 ak police dootu ko laaj. Boo ñëwee tribunal da ngay ñëw ak commando, da ngay taxaw rek indi sa dëgg, ñu xool rek dëgg jox la ko rek. Président bu lijjanti loolu laa ne lijjanti boobu mu lijjanti, lijjanti yonent, président yonent. Loolu ak jaamu Yàlla bu kawe la boo xamante ni nit ñi seen xel sax daju ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee di jàngale ba mu jàgg mu ne ku am njàngum kese andi woon demal seeti foo jàngi. Koo xam ne bëgg nga li ma bëgg nag topp si ma. Du càggee dafa woyofal xam-xam, waaye xam-xam buñ dul jëfe di xam rek, xam naa rek mooy di ko ndamante ci mbedd yi, loolu la jubloon dàq. Moo tax mu ne ku fi xam-xam kese andi woon demal seeti foo jàngi, ku bëgg li ma bëgg ñëwal. Bañ ko toppee dafa changé système njàng mi bàyyi mësu jaar, mooy mësu bàyyi jàng ci. Yoonu murid nag doon yoon woo xamante ni dañoo gëm lool financé seeni alal ci yoonu Yàlla, dépense. Loolu dañ leen ko mooñaale. Bañ bindoo sax, bu ñu bindoo ab sëriñ dañu ko 100 waa 200 bàyyi ko ci loxo. Loolu moom suñu borom moo leen ko bindee. Kon laaj na ñu waxtaan ci domaine boobu, domaine infaq fi sabilillah ak ngëneel yi ci am, ndax la ñuy def ñu xam fa ñu teg. Ndax Sëñ Musaa Ka day wax ni ngir loo xamul baatin ba doo ko fonk, te loo xamul amul pas-pas ba doo ci bokk. Kon loolu suñu melokaan la Yàlla baaxee. La ci des mooy ñu am ci ak xam, ndax ngëm ak pas-pas mooy jiitu ak xam. Li ci ëpp nit ñi mën nañoo gëm ba noppi te xam ak seen bu xam ak seen dinañ di woon fa ñu war a jaar ci ngëm ga ak fa ñu war a jaar ci pas-pas ba ak ni ñu war a doxe. Moo tax Yonent bi sa ndax Yonent bi dafa wax ne mbir mii lii bopp bi mooy ngëm, ndigg li mooy julli, waaye nag jigéen ba te mooy li ci gën a kawe nag, ñoo wax suñu jigéen ba nag mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Kon jihaad mooy li gën a kawe ci diini islam. Waaye nag jihaad buñ ko waxee xel yëpp ci xeex lay dem, xeex. Waaye jihaad ci ko xeex, xeex aw xeex la ci jihaad, dara la ci, waaye du lépp jihaad. Lépp luy taxawal li suñu borom bëgg ci kaw suuf ak noo mën a fexe ba mu taxaw, moo xam ci maslaha la, moo xam ci jàmm la, moo xam ci jekk teraanga, noo mën a fexe ba loolu taxaw te jublu ko ak pas-pas, yaa ngi jihaad. Xeex nag Aw xeet la ci jihaad, waaye la ko taxoon daan jóg du woon sax pour dugal nit ñi ci diine, waaye xeex su borom dafa indi diine ci kaw suuf mu doon li mën a lijjanti suuf si. Ña ko jubloo gàllankoor ñooñu dañuy xeex pour ñu bañ ko gàllankoor muy suuf la. Xeex du càggee ni moom rek mooy jihaad, aw xeex la nag ci jihaad. La ko taxoon a jóg du xeex pour dugal nit ñi ci diine, waaye da ngay xeex pour que bëgg gàllankoor yoon Yàlla nga dégaas xeex ay jihaad gën a yaatu loolu. Kon li gën a ñor suñu borom daal mooy li mu bëgg nga taxawalal ko ci kaw suuf ak yoon woo mën a jaar mu taxaw fi. Saa boo ci nekk rek yaa ngi ci jihaad. Finance sa alal ci yoonu Yàlla nag day mbokkum jihaad, day rakkam waa muy magam ñoo bokk. Noonu la Alxuraan di boole jihaad yi suñu borom farataal ci kaw suuf, te mooy nit di yëngatu ngir taxawal li Yàlla bëgg ci kaw suuf, loolu mooy di jihaad. Ma ne finance sa alal ci yoonu Yàlla moo ko jihaad jooju ay mbokk lañ. Moo tax toujours Alxuraan saa bu wootee ci ëpp, saa bu waxee jihaad day wax infaax ca pegg ba, finance ca pegg ba, lu ci ëpp ñoo defar di boole. Ndax jullit yi bu njëkk soldat yi ak ña leen di jiite amut yenn solde yoo xam ne dañ leen ko war a kenn warul soldat benn solde, warul luñ ko it général yi ak colonel yi. Léegi fokk kon bu suñu borom diglee jihaad nga dem doon ab soldat jihaad ngir jëm Yàlla, ka lay jiite di lay jiite daw na ngir jëm Yàlla, war naa moo tax mu waral ca pegg ba nit ñoo xam ne ñoom tamit dañuy fab seen alal di ko financé ci ñoom ngir jëm Yàlla. Moo tax ñuy ànd toujours jihaad lay digle, joxe it ndigalul ñu financé ngir jëm Yàlla, ndax kay dem di xare ji day xare ngir jëm Yàlla, amut lu mu yóbbuloo, amut lu mu dundee, amut lu mu war, mu jox la ndigal yooyu tam nga financé ngir jëm Yàlla. Noonu islam tàmbale woon nag ba fi mu toll nii mooy dox, ba fi mu toll nii mooy dox. Ñee yëngu ci alxuraan nag, ñee def ay institut islamique, ñee dañuy def ay daayira, ñee woote ay kër Sëriñ Tuubaa, ñee woote ab association bu ñu def ngir taxawal ndaw ci islam, ñun ñëpp ñu koy def ngir pas-pas, waaye def ñu ngir am financement bu ñu financé. Moo tax fokk bu ñëwee di jihaad du man moo xam jihaad ci alxuraan la, wala jihaad ci institut bu war a taxawal, wala jihaad ci war a taxawal kër Sëriñ Tuubaa la fii, lu mu ci mën doon rek laaj na mbooloo mbooloo te ñoom tam fab seen alal def ko ci jihaad jooju ngir jëm Yàlla, ndax ñoo ànd. Ñoom la Alxuraan daan boole nag rek. Te ponk yi suñu borom def muy ponk islam, muy seede ni Yàlla dafay buur, julli toppaat ci di farata ñaareel bi, asaka topp ci di farata ñetteel bi, woor weeru koor topp ci asaka di farata ñeenteel bi, aj di farata juróomeel bi. Bu ci ne juróomi ponk yooyu bu ci ne dafa am farata ju mënta ñàkk, amaati ca pegg ba loo xamante ni ay nawaafil la ñu tudd, ay naafil la. Léegi bu ñu nee sikar laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah bi ko wax ba dugg ci dindi benn yoon léegi sotti si dund jeex dugg na. Waaye nag loo gën a waxaat laa ilaaha illallaah suñu borom gën laa fay ab yoon. Ba tax na moo tax suñ bi wax ni wa lafdu laa ilaaha illallahu muhammadun arsalahu ilaahu salla alayhi bi salaamin fi jami sihaabihi an alihi llahu sami afdalu ma nataqahu man yazkur, mooy li gën ci lu nit di sikkar, fa kullu man ankara fa yasar. Noonu mu sikkar amee farata ak naafila, noonu la julli amee farata, la ca des ay naafila, loo ci def doyut. Noonu la koor amee farata, la ca des loo ci dolliwaat ci ay naafila baax na, dañ la ko fay, loo ci def doyut. Noonu la asaka amee farata, amit ay nawaafil, te mooy sadaxa, sarax yi suñu borom digle waat, loo ci def doyut. Aj noonu. Moo tax finance bii may wax ni yoonu murid di ko fonk, bëggal ko seen bopp, gëm ko, di ko doxee, dafa wàcc ci alxuraan ay yoon, ci ay waxin yu bokk. Yii saa suñu borom dafa koy xeemloo nit ñi, yii saa mu joxe ndigal directement, yii saa mu wax la ko xeemloo, yii saa mu téebale ci ñàkk ko def. Ndax ba mu ne allazina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun la ci teg, mooy ngëm la jiital, teg ci julli, teg ci infaaq. Kon mooy ñetteel point boobu. Am na benn aay boo xam ne daf koo digle direct ne yaa ayyuha allazina amanu anfiqu min tayyibaati ma kasabtum, li lew ci li ngeen fàggu na ngeen koy dépassé. Waaye nag waxuñu Jamono bi naa ko wax naa ne Sénégalais dañoo bëgg lu baax, bëgg teraanga, ba tax na lu ne dañ ko def pour am alal. Jàpp ni ñi dem ñu amee alal, loo ci def ci lu baax rek ba mu baax. Waaye fekk ne may wax ne suñu borom bala mu laa laaj fi nga dugal alal ji, da lay jëkk laaj foo ko jëlee ba noppi. Loolu daa ma di bàyyi xel. Bu kenn wax rek dinaa dem wuti alal rek, su ma ko amee dem nga fekk sëñ xalifa général mu toog liggéey ay jumaa, nga yëkkati 2 millions jox ko, mu sant la gërëm. Waaye loolu moom du ci am benn problème, parce que xamul fi alal jóge. Waaye yow mais fa nga ko jëlee dañ ko lijjanti ba la door seet fi ko dugal. Waaye daa ma di bàyyi xel. Anfiqu min tayyibaati maa kasabtum la Alxuraan wax, na ngeen dépensé, financé ci li lew, ci li ngeen fàggu. Am benn aaya boo xam ne dafa wax ne wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun, bu leen seet la bon ngeen di ko dépensé, loo xam ne baaxul soxla leen ko ngeen di ko dépensé. Bu la wax mukk ni intérêt bancaire bi, riba bi, Yàlla daf koy tere, waaye naa ko jël pour sàmm su ma xalaatee. Kenn waxu la nga seet lu baaxul ba mënoo ko lekk, nga ko naa ko sax lu baax loolu ñu war. Dellu wa aatu xaqahu yawma xisaabi, bu ngeen góobee na ngeen génnee àqam. Dellu wax ne wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii, li ma leen dénk na ngeen ciy financé. Nit ki xanaa bu ñu ko dénkee, ka ko dénk ni ko financé li ma dénk, war naa mu yomb ci moom. Jubloo wax rek ni nit moomul alal, dañ ko koo dénk mu jaar ci ay loxoom di jàll ci yenn loxo la jëm. Kon diir boobu mu jaar ci loxo la suñu borom digal ne na nga ko def, war naa mën a yomb ci yow. Delluwaat ni wa aatu wa anfiqu mimma lillahi alladi aataakum, alal Yàlla jim leen dénk na ngeen koy financé, loolu suñu borom ko digal. Xel nga nit ñi ci yoolu dépensé alal ci yoonu Yàlla, ndax am na ay boo xam ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, misaalu ñii fab seen alal di ko dépensé ci yoonu Yàlla, ka masali habbati, day mel ni aw fepp, ambatat sab'a sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Day mel ni aw fepp boo xam ne da koy ji, moo indi juróom-ñaari gub, gub bu ne am juróom-ñaar te gub bu ne am 100 pepp. Nga xam ne kon benn benn boo def ci finance ñu fay la 700. Beneen jaamu Yàlla bu mën doon nag lay suñu borom wax man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa, benn boo def ci yenn yu baax yi ci des, boo def benn mu fay la fukk. Bu dee lu jëm ci infaq fi sabilillah, benn boo ci def 700 la suñu borom fay. Waaye suñu borom ragaloo nit ñi it ci ni leen ñàkk a financé alal danger la, mooy wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka, mooy na ngeen financé ci yoon Yàlla te bu leen fab seen bopp di ko dugal ci guta, bu leen dugal seen bopp ci guta. Kon ñàkk a financé alal guta la, guta lay teg, mooy danger la ci jullit bi war a sonn ci ak ñàkk, waaye danger la ci nay googu mu def ci sa bakkan yow nga war ko dund te ab nay du tàbbi aljana. Yonent bi soññee ci loolu, ndax xadis yonent bi day firi rek Alxuraan, seen yonent bi firi xadis ak Alxuraan ci xeymam loolu nit ñi financé sa alal ci yoon Yàlla ak ragal loolu leen ci ñàkk ko def. Ndax am na benn xadis boo xam ne yonent dafa wax ni képp koo xam ne sarxee na lu toll ni ab tàndarma, tàndarma, te tàndarma ba jógee ci lu lew daal, ndax suñu borom du nangu lu dul lu lew, lu toll ni ab tàndarma boo ko financé, suñu borom dina ko téye, di ko yar, di ko toppatoo ni kenn ci yéen di yare ak juram mbaa aw moolam, ba muy toll ni aw doj. Benn tàndarma képp mën ko sarxe, suñu borom di ko di ko di ko di ko di ko ful, di ko ful, di ko ful, ba bu ñu la koy jox day toll ni aw doj, doj bu rëy. Loolu yonent bi sallallahu wax na ko ci dénk nit ñi ci ñu fonk finance. Am na it benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu cee wax ne yawmal xiyaam suñu borom dina wàcce jant bi ba jegee nit ñi lu toll ci ay mille yu tuuti, ay kilomètres yu tuuti. Daal di wax ni nit ñi tamit ñàq ba am na ñoo xam ne dañuy lab ci seen biir ñàq. Bis boobu genn ker moo am, keru aras, te suñu borom boole ña fay keroon keru saraxe, sarax ab sarax boo génnee saraxe, suñu borom keru sarax bi dina ko def muy ker gu lay ker. Bu kum kër bi doon ker aras rek, doon sarax bi mën na ko def mu doon ker boo xam ne daf lay tiim di la ker ba nit ñi ba ñuy àtte nit ñi dem aljana waaye ñu safara. Waaye loolu dong ab soññe la. Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan am na ci benn bunt boo xamante ne spécial la pour finance ak jokk ak bokk. Mi wax ne ama tasadduqu ma'a al-infaaq, sarxe ak finance sa alal, fa jamaa al xayraati bittifaaq, dajale nañ lu baax yépp ci ak dëppoo, ka kulli maa yakun naf'ul muslimin, daal ni moo lépp lu doon njariñul jullit yi rek Nga di ci sonn. Wasilati rahimi ak jokk mbokk aydan kullahi. Daal di wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari. Wax nañ ni buñ demee ba bis penc taxaw, ñu fab siraat tëral ko ci, gàll ko ci kaw safara. Wa kaabadal waral jawaa wal xumma, nit ñëpp jànkoonte ak njàqare ak tiitaange. Naadaa munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin. Ne danaan ko woote ne an ñi daan liggéey jullit yi, ñu jóg, fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin. Ne dana am ku jóg ne ana ñi daan liggéey jullit yi, ñu jóg wuyu, mun leen yéen ngeen dem leen aljanna. Bi an yuxaala lahum udxulul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Ñu ñi nga xam ne daan liggéey féetewoo liggéey jullit yi, moo xam ne buñ toogee ci jotaay jullit ñëpp toog, nga féetewoo di leen servir café, mbaa nga féetewoo di leen jox ak lekk, mbaa nga féetewoo di leen finance alal. Noonu liggéey jullit rek, ñooñu féetewoo liggéey jullit, suñu borom dañuy woote ne ana ñu daan liggéey jullit, ñun ñii ñu leen yéen dem leen aljanna ci benn nattu du ci amaale ba fitna. Moo suñu tubaab wax ne faxdum humu turran li wajhi llaahi, jullit yëpp di leen liggéey ngir jëm Yàlla, faqat jëm Yàlla képp, bilaa mannin wala tabaahi, doo ñaxtu ci seen kaw, doo puukarewu, waaye da nga koy def ngir jëm Yàlla. Jullit yëpp wax ci loolu njariñul sarxe, mu wax ko ci buntu boobu moom Sëriñ Tuubaa, ndax wax na ni sarax mën naa wattu nit ki ci ay musiba yu bari. Bari na musiba mu waroon a ñëw, nga xëy saraxe benn keesu miskit képp, kees boobu dox si diggante musiba moom. Moo tax bari na lu ñëw ba jub nit te agsiwul, la tere mu agsi xamu ko, fekk mbirum bari la, mën naa am sax benn dénku suukar bu ma xëy saraxe la moo ko may. Moo tax lu mat a bàyyi xel di ko fonk ni ngir di ko def di jëm Yàlla, waaye sa àdduna sax dina ci jariñ. Boobu muy wax ni léegi day wattu nit ki ci balaa, dana tere nit ki dee dee gu ñaaw, dee gu ñaaw, dee gu ñaaw. Saraxe dina dox diggante nit ki ak dee dee gu ñaaw. Dana tere nit ki ak dee gu mbetteel, dee gu la bett goo xam ñëpp di naan loolu nu mu demee. Loolu saraxe mën naa dox diggante nit ki ak loolu. Saraxe mën naa dox diggante nit ki ak nuur ci ay bàkkaar, nuur ci ay bàkkaar, ndax ki Yàlla lu jégal mooy kii noonu, waaye lu bàkkaar yi bari bari, li fi yaa ngi koy jégal rek Yàlla mën na jégal. Noonu ci nag mooy sax ci daal bañ koo weesoo, te booy saraxe Yàlla dana musal ci loolu, dana musal ci muy nuur ci ay bàkkaar. Yàlla dana ab sarax dana tere nit ki di naagu yërmande Yàlla. Nit ki lu mën a def ci ay njaaxum, li fekk mi ngi yaakaar yërmande Yàlla rek, suñu borom mën na ko yërëm. Waaye saa bu ko naagu jàpp ni jeex na, ñàkk Yàlla du ko yërëm rek, léegi boobaa ñàkk na yërmande. Sarax nag dina tere nit ki di naagu ci yërmande Yàlla. Naka noonu sarax day far merom suñu borom ni ndox di faye safara, da koy fay. Sarax day fay merom Yàlla ni ndox di faye safara. Lépp ay ndénkaan yoo xam Sëriñ Tuubaa moo ko yore. Muy sarax des na ci faj ay tawat. Nit ki mën naa tawat tawat yoo xamante ni docteur yëpp liñ ci tële gàcc, muy saraxe ba suñu borom dindil ko tawat jooju ba jeex. Noonu mu koy dindee, noonu lay fegee tawat. Dara balaa bu rëy rëy bu agsi ci am réew, sarax tere mu agsi ci yow, loolu day am. Daañu wax ni sarax day laabal alal, di yaatal wërsëg, di ko barkeel, di woyofal it xisaab ëllëg. Te mooy suñu borom nit ki lu mu indi ëllëg ci alal da koy réglé benn par benn, waaye sarax dina woyofal réglage boobu. Sarax la yonente bi fab sa alal di ko financé ci yoon Yàlla, moom la yonente bi tëkkale ak fanaane naafila, fanaane julli naafila. Yonente dafa ne kuy ñeetaane ñaar képp a jar ñee nit. Nit ki suñu borom may Alxuraan mu fanaane ca naafila ngir jëm Yàlla, ak ki suñu borom may alal mu di ko financé ci yoon Yàlla ngir jëm Yàlla. Ñaar ñi bu ñeetaane ñaar ñi képp ñu war a ñee. Loolu tax Xasanul Basri dafa wax li gën a jafe ci àdduna mooy ñaari mbir, mooy fanaane naafila ak financé sa alal, dépassé sa alal. Ñaar yi li gën a jafe la bokk. Moo tax sëñ ba jax day wax ne laggal tiwéy nit balaa jiituy kemam xaw a dee, xëy jiitu say kem te deewoo wett kat jafe la ñëpp def ku ko def doo mën lu yem fa ñee.
Ku bëgg a raw def la mbooloo mépp naa joxe. Moo tax suñu daal dara wax ni dama ni li ngay joxe bu méttiwul fa mu jógee du jariñ fa mu jëm. Koo fa ci tuuti nga xam ne du yëg loolu la wax, mbir mi bu méttiwul fa mu jógee du jariñ fa mu jëm. Day bëgg nit ki am yëg-yëgu xam ni li muy def aw jiwu la, daf koy jël dina sax te suñu Borom dana ko fulal. Moo tax jamono bi ñu toll nii ñu bari ñuy wax ci ay àqi doomu aadama, ay droit de l'homme, droit nangam nangam, dañuy coow ay di tudd lu bari ay solidarité, solidarité, solidarité. Waaye fekk ne bépp jikko boo xamante ni nit dafa yëg ak nite ba tax mu di ko woote rek, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam woote woon na ko boobaa léegi mat na 1000 at ak nangam. Ndax ku ñu wax Jarir ibn Abdullah day nekk ni Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañoo toog benn bis, am ni ay nit ñëw tumuranke lool, rafle, def tànku nen, yéen lool, sol mbubb yoo xam ne dañoo jël rek lu mel ni ay sagar rek kuppati ko rek sol, nga xam dañuy téye sax fi tollu seen awra, lu ko may seen awra day feeñ. Yonente bi mu leen gisee dafa daal di soppi kanam bi, am ñu yërmande lool, daal di jóg dugg ci biir. Bi mu génnee jox Bilaal ndigal mu nodd woote, mu nodd ñu julli. Ba ñu jullee nag mu daal di leen: yéen nit, fàttaliku leen Yàlla te ragal ko. Nit ku ne na seet la muy jiital ci kanam, la muy def ci kanam, bu demee fekk ko na muy seet. Ni leen nit ki na saraxe ci dinaar bu mu yor, nit na saraxe ci dërëm bu mu denc, nit na saraxe ba ci àndaay pepp pepp bu mu denc, nit ki na saraxe ba ci mbubb bu mu denc na ko saraxe, nit ki na saraxe ba ci xaru tàndarma sax ko mën saraxe, saraxe ko, ndax ëllëg da nga ko fekk ci kanam Borom. Noonu la soññee ci nit ñi ba benn waay bu bokk ci lansaar yi jóg indi am mbuus moo xam ni xawu koo mën a téye ak ñaari loxo, ndax du mu fees del ak lu mu ci def. Nit ñi toftaloo, kii indi mbubb, kii tekki ab jaaroom saraxe, kee summi ay dàllam saraxe, kee indi ak kaalaam, ku ne lu mu indi ba mu def ñaari joor, lii doon ay yére, lii doon ay ñam. Yonent bi kanam gi bëgg lool, mu soppi ko ndeysaan, daal di wax nag ni képp ku yoonal lu rafet ci diine de, suñu Borom dana la fay yool bi. Ku jëfaat jëf jooju it lu mu toll lañu ko war a fay, suñu Borom dana la fay lu mu toll te du wàññi ca yoolam dara. Daal di waaye nag lu ñaaw ku ko yoonal noonu lay demee. Lu ñaaw la nga xam rëdd ba ñu di la ca toppandoo, ku la ci toppandoo rek, lu mu ca am ci ab bàkkaar, suñu Borom dana la bindal lu mu toll te du wàññi ci bàkkaar bi dara. Anas ibn Maalik radiyallaahu anhu di wax ni xutba bi Yonent bi njëkk a xutba, discours bi njëkk a def, dafa wax ni yéen nit ñi, suñu Borom bi di leen tànnal islam muy seen diine, kon rafetal leen ni ngeen di àndee ak islam ci tabe. Daal di wax ni tabe nag ak garab la bu nekk ca aljanna, wàccee ay banqaasam ci kaw suuf. Banqaas boobu saa boo ci jàppee doo tàggoo moom ba mu lay tàbbal aljanna. Daal di waaye nay ak garab la bu nekk ci safara, wàccee ay banqaasam ci kaw suuf, ku jàpp ab banqaas tàggoo yow ba mu lay tàbbal safara. Kon daal di tabe ngir jëm Yàlla, tabe ngir jëm Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti yoon. Anas ibn Maalik radiyallaahu anhu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musuñ koo laaj dara ci diine te du joxe la. Loo ko laaj ci turu islam mu jox la, lu mu doon, lu mu doon rek boo ko laajee ci turu islam da la ko jox mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax benn waay bu ne ci moom di sàkku ndimbal, mu joxañ ko ak jur gu nekkoon ci béréb gu bokkoon ci asaka yi, muy jur gu bari, mu jiital ko yóbbu. Ba mu demee leen yéen mbooloo mi dem leen jébbalu ci, ndax maanaam bi ma gis kat day joxe joxe ni ku ragal ak ñàkk. Moom dafa daal di jàpp ne kon dañoo war a jébbalu si ngir loolu. Naka noonu Ummu Salama radiyallaahu anha day nekk, soxna Ummu Salama day nekk ni Yonent bi benn dafa ñëw ci kër gi, ma gis kanam gi mu soppi ko lool, ba ma jàpp ni dafa wéradi. Nee na ma ne ko: ah, Yonent bi, sa kanam gi ni nga soppi ko, lu ko waral? Te fekk ne mu ne ko juróom-ñaari dinaar yi ma bàyyi woon démb war koo saraxe, fàtte ko, mu ne moo jaaxal, moo tiitloo. Daal di mu ngi ci ron lal bi, génne ko lal bi, génne ko, ñu gaaw jox ko mu ne nga xam ni yëg bi jëm sax ba tey jii sax boobu képp rek andi na ko jafe-jafe ba soxna si gis ko jàpp ni dafa tawat. Soxna Aïcha radiyallaahu anha day nekk moom tamit Yonent bi daf maa jox ndigal ma saraxe ay dinaar lu mat juróom-ñaari dinaar yi fi nekkoon bi mu tawatee. Nee na mu Yonent bi mel ni ku kiris ba kiris dañu mu laaj ma noo def dinaar yi, ma ne ko xaal bi nga nekkoon moo nu jàpp ba tëluñ. Mu ne ko demal andi ko. Nee na mu andi ko, mu ne gaawal saraxe ko, gaawal séddale ko. Bi mu ko séddalee, nee na mu ni: ana Muhammad bu dajoon ak borom bàyyi fi lii, lu mu koy wax, lu muy wax Yàlla? Moo tax sëñ Bay Jaxate di wax ni, day wax ci bayit yi di wax ni ñi am junni tey Ak ñi am tànk yam, ku ne ngi tawat te wutu dolli ko. Te foo seeru buur ak yëfam ak ñoñam, ma ngay aaju lëf, aaju kenn ñàkku ko. Te foo fekk kuy wax man sant naa, da dis gor ba ñàkk lu muy nenni ko. Te foo fekk it ab tawatkat du nit te du si gor, lu dul sant yow moytu ko. Na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor, ngirum gaay Yàllaa ngi nii soobu ko. Muy cant kay lépp loo mën di def, na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko. Amaana nga gis gaay yi ñuy ree ka bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko. Dañuy dox di nëbboo ka nëbbi tawat, te koo gis ci ñoom mu segam doy na ko. Lu dul doy du doy nag, te luy doy di doy, murit boobu daal koy doy na. Waaw. Am na ku ñuy wax loolu sëñ kay moo ko nekk li ñu ma dafa daje sëñ Massoy, Massoy su borom daf ko baaxoon mu doon ko bari ak sëñ Massoy bu Ndar. Nee na Massoy ni ko man de sëñ bi maa gént sëñ maa gént gént ko ma jaaxal. Nee ma ne ko loo gént? Mu damaa gént gis sëñ mag sëñ Tuubaa. Mu ne xam nga luy mbañum yoonu murit mu ne ma mooy dee bàyyi alal ju bari. Te boobu borom alal nee na nga yow boo ko wax neex gëm. Nee na sëñ bi la gént gis ko, mu ne ko xam nga luy mbañum yoonu murit? Nee na ko dee mooy dee bàyyi alal ju bari, dee bàyyi alal ju bari. Moo tax Yonent bi mu wàccee xaswa Tabuk, Abubakar daa indi la mu am lépp. Mu ne ko loo ko bàyyi sa waa kër? Mu ne ko Yàlla ak Yonent bi laa leen bàyyi. Mu ne ko bàyyi ngeen ñu demee. Omar mu Yàlla ne laaj ko Omar xaaj la mu amoon bàyyi ko genn wàll gi, indi genn wàll gi. Mu ne ko loo bàyyi? Mu ne soo genn wàll laa bàyyi. Mu ne ko def nga rafet. Ousmane dafa waajal xare bi, dafa jël lu mat 100 giléem ak 100 fas ak 1000 dami góor wala 10,000 joxe ko. Booba la Yonent bi ne ko Ousmane defatul lu ko lor ci kaw suuf. Boobu lañ ko mbàyyal, boobu lañ jëkk mbàyyal nit mënut def lu ko lor, lu def jégal ko jëm. Ndax dañoo gëmoon wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sa alal amoo ci lu dul li nga lekk mu jeex, mbaa nga sol ko mu ràpp, mbaa nga sarxe ko mu desal la fa. Lii rek, li nga lekk jeex na, li nga sol day ràpp, la nga sarxe képp moo la fay desal. Moo tax ñoom gëm-gëm boobu la ñu am. Moo tax Soxna Aïcha radiyallahu anha day wax ni am na ku ñuy wax Abdullah ibn Zubayr day wax ni mosuma gis ñaari jigéen ñu tabe ni ñaar ñii, muy Aïcha ak Asma bint Abi Bakr. Daal li ñu wërsëg mooy Soxna Aïcha day dajale dajale ba def dajale mu sarxe lépp. Asma wax ñu dajale daal ndax lu ñëw mu jaxas mu ne ko. Daal mosuma gis ñaar ñu tabe noonu. Soxna seen tamit suñuy wax Zeynabu bintu Jahsh, Yonent bi da leen di woon dafa waxoon ay wax jigéen ñi ni leen ki may jëkk fekk si ginnaaw bi ma demee mooy ki gën a gudd ab loxo ci yéen. Waaye ñoom ñu jàppe woon ko loxo yi saa yi, Soxna Aïcha nag ñu daan daje ci ab néeg di teg suñu loxo ci miir bi di seet ba xam ku ci gën a gudd ab loxo, ndax yaay jëkk fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi soxna su faatu nag muy Zeynabu bintu Jahsh, te moo ci gën a gàtt, ci lañ xamee ne ah kon ak tab la ci Yonent bi doon, ndax kenn du kon tabe Yonent dafa tabe woon. Ñu ne ah kon Yonent bi kon tab gi la jublu ci loxo bu gudd bi. Moo tax soxna soosu muy Zeynab bintu Jahsh ay jamono Yonent bi sallallahu jamono Umar bin Xattaab dafa séddale baytul maal, yónnee ko 12,000. Bi mu ci jotee dafa wax lii de Omar daa baax, waaye ñi ma nekkaloon ci kër Yonent bi sama bopp ñoo ma gën a yey ci mu jox leen ñu séddale. Ñu ne ko lii sa kër la yow képp. Mu daal di wax mu muur ko, bañ ko muuree mu wax leen ni ko dugalal sa loxo, mu dugal, tibbal, mu tibb, mu yéetal waa kër sàngam. Ku mu wax dugalal sa loxo mu dugal, mu tibbal, mu tibb, mu yéetal waa kër sàngam. Noonu la koy def, nga xam du xam ñaata lay tibb, mu tibb, mu yéetal waa kër sàngam. Ba waa kër gi waaw ñu ñett lu am solo la, mun li des moom bañ ko xoolee 80 dërëm moo ci des ci 10,000. Muy soxna Zeynabu bintu Jahsh. Mooy li ma waxoon léegi ni de finance yi ñuy jël nga seet li nga bëgg nga finance, nga seet la nga bañ a seet la nga soxlawut. Loolu la Alxuraan wax ne wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun, bu leen seet la baaxut ngeen di ca financé. Delluwaat ni lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, lu baax du ngeen ko mën a am mukk te du ngeen seet li ngeen bëgg ngeen nangu ko financé ngir jëm Yàlla. Aaya bi mu wàccee, saxaaba yi saa bu aaya Alxuraan wàccee dañ koy jëf, dañ koy jëf ba kenn du ko naatable. Omar ibn Xattaab radiyallaahu anhu daa ñëw ci Yonent bi ne ko man de damaa am suuf su ma am ca Xaybar, te suuf soosu moom a gënal ci.
Ci li ma mas a am, loolu ci digal rek ma def ko, dama koy joxe ngir jëm Yàlla. Nee na Yonent bi ni ko bu la neexee nga bàyyi fi cosaan bi, mu doon ab sarax boo sarax fuqaraa yi, nga xam ne jamono bu ne fuqaraa yi lu ci génn ñoo koy moom. Bu boobaa léegi dana doon lu la fi desal ba faaw. Nee na Omar dafa mujj suuf soosu bàyyi ko fi, ñu def ko li ñuy wax waqfu lillah, nga xam ni ki koy saytu sañ na cee lekk, sañ cee naan, waaye nag du ci jël lu muy denc. La des nag fuqaraa yi moom toujours rek day dem ci way ñàkk. Abu Talha, Anas ibn Malik radiyallahu anhu nettali ni Abu Talha dafa doon ki ëppoon alal ci Lansaar yi, amoon benn toolu tàndarma bu ñuy wax Bayraha, mu bëggoon ko lool, mu jàkkaarloo ak jàkk ji. Ndox yonent bi naan ci tool boobu dafa naan ndox mu neex dafa neex. Bi aaya ji wàccee muy suñu Borom ni lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, daf ñëw ci Yonent bi ni ko lii suñu Borom wax, tool bi mooy li ma gënal ci sama alal, mu ne ko jox naa ko Yàlla. Yonent bi ni ko est-ce que ni ko loolu de alal ju am bénéfice, waaye kon dénk naa la nga def ko ci say mbokk, alal bi nga sarax ko say mbokk, mu seet ña ko jege ci ay mbokk mu sarax leen ko. Naka noonu Zayd ibn Haarisa radiyallahu anhu, bi aaya bi wàccee dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko man de fas yi mooy li ma gënal ci fas yi, li ma am ci alal li ma am, jox naa ko, sarax naa ko, jox naa ko, sarax naa ko ngir jëm Yàlla. Yonent bi jël sarax fas woowu jox ko doom ji, jox ko Usaama, ni ko doom bi jox naa la ko. Bi mu gisee bàyyam mu mel ni kanam loolu dafa soppi ko, mu jàpp ni comme doomam ko jox xëy du ko amal njëriñ. Yonent bi ni ko Yàlla nangul na la sa sarax bi, donte sa doom lañ ko jox, yow jox nga ko ngir jëm Yàlla, sa doom lañ ko jox, li may jegee du la wàññi dara. Noonu am benn aaya Alxuraan boo xam ne wa yuusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Saxaaba yi lay tagg ba ni lu leen ñu gën a bëgg ñu bàyyi ko ak doon soxla lool. Moo tax benn waaye daa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de damaa xiif lool. Dañuy wax ne sabab bu li tax aaya boobu wàcc, dafa am ñu ku ñëw ci Yonent bi di ko jàmbale ak xiif. Yonent bi yónnee ci ay soxnaam, ku mu yónnee ci moom kooku ni ko giñ naa ci Yàlla mi la yónni ci dëgg ni lu dul am ndox yoruma. Mu yónnee ci keneen ba juróom-ñeenti soxna yoon yëpp day képp ku ci ne dafay wax ne ko giñ naa ci Yàlla mi la yónni dëgg bii ne lu dul ndox ni dara ñor. Mu wax saaba yi ko ni leen kan moo ñuy ganaleel kii Yàlla yërëm ko. Am kenn ci lansaar yi ku jóg ne ko man maa ko ganaleel Yonent bi, daal koy jël yóbbu këram. Ba mu ñëwee këram soxna si lu fi nekk, soxna si ni ko reer ba nii day nekk. Mu ne ko da ngay fexe ba nelaw ba nii te reer ba jox ko gan. Gan gi bu ñëwee da ngay fexe ba fay làmp bi, buy lekk mu jàpp ñi ngi bokk ak moom, bu ko defee ñu bàyyi ko mu lekk. Noonu lañ doxee, ñu fay làmp bi, gan gi reer ba suur raxasu, te loolu képp ba reer boo xam ne si nelaw ba nii nag. Bi mu xëyee Yonent ni ko Yàlla bi seen jëfi guddi gi yéem na, ci la aaya bi wàccee nag ni wa yuusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Dañuy gënal nit ci seen bopp doonte soxla nañ ko. Abu Xanifa radiyallahu anhu dafa am ku ñu daan wax Abu Yusuf ku daan jàng si ci moom, bëgg am njàng lool. Baayam di ko wax ni ko demal liggéey moo gën a nekk fi jàng, ndax njàng mi amul benn njëriñ te boo liggéeyee mën a am lu jëm ci kër gi. Abu Hanifa bu ko Abu Yusuf déclaré loolu ko baayam di sonal ci liggéey, daa wóolu baayam ba mu ñëw, mu ne ko xale bi lu mën a am par bés? Mu ne ko boo xëyee dina xëyee nangam. Mu ne ko kaay ma waroon la ko di la ko jox te nga bàyyi ko mu jàng. Kon moom bëgg lu baax jëm na ko ci au lieu xale bi di jàng di jàng di fay, moom mooy fay baayam pour xale bi jàng. Baax na. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, Sëriñ Bachir day nettali ne ci Gànnaar am na ay jamono sàmm bu doon sàmmal sëriñ bi ak jur sëñ mag bi. Xale, ab xale tooñ ko, mu dóor ko, xale ba te xale baa ko tooñ de, waaye bi mu ko dumaa bu yóbbu ko ñu ci sëñ bi ne doon ñu ma sàmm bee ko dóor ngir nangam nangam. Sëñ bi ne jur gépp lañ ko jox xale bi, jëmm jur gi lañ puus lépp la jox xale bi yóbbaale. Xale ba sàmm ba ni tuuti sama dara pour war na ni adduna fii la ko tegoo ci nit loxo. Waaye it wane it ni lu baax, lu baax lañ koy jënde, lu baax, lu baax koy jënd. Waaye sarax yéen nag dañ ciy bëgg nga bañ a ñaxtu ginnaaw boo saraxee. Loolu mooy li Alxuraan wax ne laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal azaa, mooy financé ci yoon Yàlla, saraxe ba noppi nag lu waay def nga ko yow bu toon man doo def nangam, doo am nangam nangam. Loolu njuumte la yoo xamante nit ñi dañ koy def ci fekk mat nañ moytu. Boo ko defee la nga defoon ci lu baax lépp yàqu.
Doo def ne man doo am nang, maa defal nang, man bul wax lenn loo ko def, def ngir jëm Yàlla fàtte. Moo tax suñu borom dafa ci Alxuraan ne qawlun ma'ruufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uhaa azaa. Xaw wax nit ñëw ñaan sàkku ci ndimbal, nga wax ko wax ju teggin te joxu ko dara sax, moo gën nga jox ko ab sarax ba noppi di wëlbati ko di ko ci loraat, di ci ñaxtuwaat ginnaaw. Kon loolu ñu tëjee rek ni di dépense financière Yàlla nag yemul rek ci nga fab alal di ko joxe. Ñeenti mbir dañ ko soxla ci yoonu murit, ni ko Sëñ Moussa ko wax. Sëñ Moussa moo wax ni Sëñ Tuubaa soxla ci liggéey ñeenti nit. Kii dafa liggéey alalam ba mu lew, mu bëgg koo def ci yoon Yàlla, alal jooju Sëñ Tuubaa soxla ko ci am liggéeyam. Kii ndaw lu toll ci diggu doole la, te doole ji mu bëgg koo def ci yoon Yàlla, ndaw loolu Sëñ Tuubaa soxla ko ci am liggéeyam. Kii dafa yor xel mu rafet, te xel moom bëgg koo def ci yoon Yàlla, xel moom Sëñ Tuubaa soxla ko ci am liggéeyam. Kii xam-xam bu sell la yor te bëgg koo def ci yoon Yàlla, xam-xam boobu Sëñ Tuubaa soxla ko ci am liggéeyam. Kon liggéey Yàlla des na ko def ci xam-xam, di ko def ci xel mu rafet, di ko def ci sa kàttanu bopp, di ko def ci alal ju lew. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, dégg nañ loolu, loolu yàgg na ci yàgg lool lool. Yaakaar naa ne ku tey li mu wax yëpp mën nañ cee jëriñu ñun ñëpp. Waaw, xam nga ne nag si bi moom li muy wax ni yëpp.
Parce que sartu asaka mooy dafa am lu ñuy wax nisaab, dafa am lim boo xam ne nit àggu ca asaka waru ko. Boo ci àggee it sartu ba ci sartu ñaari mooy dafa war a am at ci sa loxo, asaka doo ca war. Nisaab bi ñu ko nattalee bu yóbbu yaakaar naa ñoo toll ci ay 1 million 300, 1 million 300 yoo am denc ko fenn ba mat fa at, asaka war na ci. Waaye bu matul 1 million 300, asaka waru ci, bu matul at ci sa loxo yi, asaka waru ci. Loolu mooy wax.
Waaw, baax na, kon ñoo ko déggandoo. Kii tamit mu ne day laaj, mu ne ndax ku am ay kër di leen loué, ndax génne asaka war na ko ak nu mu koy génne? Ay kër la yor di leen loué.
Kooku day xool li génn ci kër yi ci alal. Bu di fekkee mat na lim bii ma wax nisaab, te nisaab boobu mat at ci loxo, asaka di ci war. At mu jot rek na seet li nga xamante ne mooy alal, alal yëpp, ndax kooku moo commerçant bi. Commerçant bi ñu bëgg at mu jot mu ne tekk taxaw, xool li mu yor ci marchandise, xool li mu yor ci alal espèce, li mu yor ci ay bor yu ñu ko war a fay, mu total lépp génneel ko asaka, daal di ko ñaar dox. Kooku it noonu lay dox rek, ci alal, alal lay dox, alal lay dox. Borom kër yi day xoolaat lañ ni mu toll rek, bu fekkee mat na nisaab, mu jot mu génne ko asaka.
Waaye kii tamit dafa mel ni sëñ bi tontu na laajam sànq, mu ne moom daf ni ñaata la nit di am ba war a mën a génn asaka? Kon xam naa ni mooy nisaab boobu.
Nattal nañ ko ay 1 million 300.
Kii mu ne
Mooy li ma wax léegi, 1 million 300 du ko sori.
1 million, 1 million 300. Boo bu mat un an. Boo gàtt sa loxo bu mat un an. Ci la asaka mooy nisaab.
Waaw, xam naa ma laajaat ndax bu dee da ngaa yor oto waruwaay nga xam ne yaa ko moomal sa bopp, da nga koy jëfandikoo nag ci sa liggéey. Yor lu mel ni tam jur, ay jur, maanaam bu amee at, ndax booy xool li nga denc ci alal, ndax da nga cee war a boole waruwaay bi ak jur yi?
Waruwaay yi, li ngay oto bi ngay dugg di ko jëfandikoo, ak kër gi nga dëkkee, ak fas bi ngay war, yooyu yëpp, yooyu kenn du ci génne asaka. Ak jur it doo ko calculer ci waaye day beru ne dañ naan la ak jur boo demee ba am 40 gàtt la ca asakay war, at mu ne benn gàtt moo ci war, 40 gàtt. Bu dee ay nag, 30 nag, bu dee gileem, ñaata gileem? Juróomi gileem boo ko amee war a génne asaka. Waaye doo génneel gileem, am ab gàtt nga ko génneel. Di ko génnee ba ngay am 25 gileem, doo génne benn gileem bu ndaw bu ñuy wax mu max. Waaw, waaye ak jur daal beru ne. Waaw.
Xam naa ne kii mu ne day laaj, mu ne ndaxte góor Yàlla yi dañ leen a dikk ay waruwaay nii ci aljana. Mu ne ndax soxna yi tamit dinañ am ay wéttal yu demee noonu?
Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nit am na ci ñoo xamante ni Seeni borom kër fii ñooy doon seen borom kër foofu. Bu fekkee léegi kii jikko rafet, kii jikko rafet, bañ bokk kër gu ñu war nekk, war nañoo mën a am foofu. Waaw, waaye ci ñooñu ngeen bokk.
Waaye kii mu ne ndax yeesal ab liir, maanaam defar ko, ndax loolu toj na njàpp wala tojul njàpp?
Am njàpp li koy toj ci nit lay génne. Am njàpp li koy toj ci yow lay génne mooy tuur ndox wala nga def la ca des xayit wala ngelaw génn ci yow, waaye liy génn ci nit ki mooy toj am njàpp. Waaye bu dee sobe suñu bopp xëpp la ko sax du toj sa njàpp, day dem raxas rek.
Xam naa ni wéyal, xam naa ni kii mu ne day laaj maanaam alal ju lew, lan mooy ponk yi, lan mooy critères yi alal ju lew?
Alal ju lew mooy loo xam da nga ko liggéey mbaa ñu may la ko mbaa ñu sarax la ko, nga ko ñax ñu fay la, mbaa ñu may la ko ci xol sedd bi mbaa ñu sarax la ko, mu doon lu lew, mu jaaree ko lew baax.
Kii mu ne day laaj ndax sarax sa mbokkum jullit rek nga ko warloo.
Moo ci gën. Sarax sa mbokkum jullit moo ci gën. Waaye nag boo gisul ab jullit te gis keneen ku ko nit ku ko yaay ku lot ci sarax, boo ko saraxee yool ba suñu doon la. Waaw, ndax yonent dafa wax ni nit tàbbi na aljanna ci saw ab xaj, xaj boo xam ne ko romb mu mar lool bay mëq bàq bi, mu takk aw dàllam ci ay jokkale ko ak i mos ba tànk ndox jox ko mu naan, suñu borom sant jëfam jooju ba tàbbal ko ci aljanna. Yonent dafa wax lépp luy res bu tooy rek pay Yàlla rek.
Macha Allah. Waaw, kii mu ne day laaj yan xeeti wasila ñoo am ak xeet bu ci nekk lan mooy waruwaayam digganteem ak taalibeem. Mu ne day laaj yan xeeti wasila ñoo am.
Wala yan xeetu sëriñ nga bëgg wax, sëriñ.
Waaw, yan xeeti sëriñ ñoo am.
Sëriñ bi dañ ko laaj, sëriñ mag bi dañ ko laaj mu ci mañ moom bi moo di dari kamil ni ko nit ku am ab sëriñ dem ba sëriñ ba doyatu ko, ndax sëriñ ko fa bàyyi wuti beneen sëriñ. Sëriñ bi ne ko bala ma la ci toon damay leer lan mooy sëriñ bi noppi. Daal ne ko sëriñ ñett la: sëriñu jàngale ak sëriñu tarbiya. Da ngeen ñu may tuuti ñu tontu leen léegi, boo dem ngeen doo tàmbali waxtaan. Da ngeen may bu ñu àggee waxtaan, ngeen doo ba ngeen may bu ñu tàmbali tontu. Da ngaa laaj laaj ñu la ko tontu rek, dañ foog ngeen teg. Sëñ bi dañ ko laaj ni ko nit ko am ab sëriñ dem ba gis bu ko gën a doy ci boobee, ndax mën na ko fa bàyyi dem wuti beneen sëriñ? Mu ne ko bala ma la ci tontu dama lay njëkk leer lan mooy sëriñ ba noppi. Sëriñ ñett la: cheikhu taalim la ak cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya. Daal ni bu ci ne am na ñett yu ñu soxla ci moom. Cheikhu taalim dañoo soxla ci moom ñetti mbir. Ba ci jëkk mooy na xam-xam bi wér, am cëslaay ci alxuraan ak sunna. Ñaareel bi mooy na ko mën a leeral bu waxee doo ko jógee dinaa tëj na xañ nangam ñu doon wax. Ñetteel bi na am maanu tamit toll lu mu xamul ne xamul. Boobu mooy sart yim sart ci cheikhu taalim. Cheikhu tarbiya mu ne am ñetti sax, ñett yu ñu soxla ci moom. Ba ci jëkk mooy na doon ko xam qualité nit ñi, loolu la ñu tuddee ilmu nafs, psychologie, na ko xam ba ku mu jaxasoo xam ban xeet nit nga ak nan la la war a mën a jariñ. Na xam jamonoom, jamono ak wëlbatiku yi, yàqu-yàqu yëpp na ko xam ba xam na mu koy défendre. Ñetteel ba na xam kam bi mu xam ne li la war a defar ba saxal la ci, na xam la la ca mën a saxal ba doo génn. Moo xam nag lu lay xeem lu li nga nekk la ak lu lay ragal lu génn, yooyu yëpp nii mun nag lu koy maye nag mooy xam-xam bu bari ak expérience bari boo xam te ne sëriñ boobu la koy am. Cheikhu tarbiya toujours day am expérience bari. Cheikhu tarxiya nee na koo xam ne day doon jëmm joo xamante ni boo ko gisee képp sax dem ci Yàlla, bu waxee sab xaal da lay dolli xaal, da ngay mën a daal di sóobu ji rek. Boo jaxasoo moom day jàq ay leer, day am ay yëg-yëg yooyu ci Yàlla boo jaxasoo ak moom. Mun nag lii mooy cheikhu taalim, lii mooy cheikhu tarbiya ak li soxla ci moom, lii mooy cheikhu tarxiya. Daal nag koo ci xool ba ñett yi ma wax daje ci moom nag, boo fa bàyyee dem doo jariñ ci ka nga jëm, doo jariñ ci moom. Bu ci dajewut mën ko fa bàyyi.
Xam naa ni kii mu ne day laaj Ndax lu mel ni waajal ay xéwal, woo nit ñi ñu ñëw lekk, maanaam ndax loolu sarax la? Xam naa ni leeralul yéene ji nag, daf ni rek ndax maanaam togg woo nit ñi ñu ñëw lekk, ndax loolu ay ab sarax la?
Waaw, loolu ci kaw yow yaay da nga jublu sarax rek, bu fekkee da nga ko jublu, ndax yéene ji rek moo ci am solo, yéene. Ndax nit ki lu baax lu ñuy def, boo ko yéenee, boo ci yéenee lu baax, léegi mu doon ko. Bu fekkee nag léegi def nga ko te yéene woo ci dara it, mu dem noonu. Yéene daal moo ci am solo, ab jullit lu muy def ci yéene dara rek. Waaye ba ci togg aw ñam joxe ko ngir jëm Yàlla bi, du ci cadre sarax, suñu borom dana ci wax yool ko sarax. Boo ko joxe ngir jëm Yàlla rek, yool ko sarax la ci jox. Bu dee da ngaa togg ñam, bu dee da ngaa joxe mbubb mu ñu sol, bu dee da ngaa gas ab teen ñu di ci naan, lépp nii, bu dee da ngaa defar ab forage, lépp nii day taxaw taxawaayu saraxe. Da nga def nii jublu ci jëm Yàlla rek, taxawaay sarax lay taxawee, Yàlla da lay fay. Waaw.
Kii mu ne day laaj ndax jëfandikoo ab suux wu ñu rayul ci yoonu Islam, maanaam ndawal lu xalalul, nga xam naa ni dëkk bi mu bëri na fi lool, mu ne ndax loolu bàkkaar la?
Xam nga diine moom lu lew fi nekk ak lu araam. La lew bu leeree ci mu lew day araam, bu araamee dafa araam, lu araam mooy indi bàkkaar. Waaw. Bu la wóoree ni lii dëgganut, métti la nga lekk ko, wala rek ñu ko ren bi ko war a ren nga lekk ko, léegi nga lekk loolu. Léegi nag bu dee lii ci suñu kuréel comme réew yi, réew yi Europe yi comme Occident yi, borom xam ne dañ ci wax ju bëri bëri, ndax suñu borom li wax ci Alxuraan mooy wa taamu lazina utul kitaaba xillun lakum. Bu dee rendib, dañ koy firi mooy rendib ñi nga xamante ne amoon nañ benn téere bu jógee ci Yàlla, dagan na ci yéen jullit. Nga xam ne bu fekkee ay chrétien lañ, mbaa ñu doon ay juif, mbaa ñu doon benn diine bu jógee ci Yàlla rek, comme gëm nañ benn diine rek, léegi seen ren dagan. Waaw, loolu la Alxuraan wax. Boo defee nag léegi li ci coolowaat mooy li borom xam yi nattal naan léegi Occident yi fi mu toll nii dañu wedd lépp, ñoom bàyyi nañ diine, doonatuñ ay chrétien, duñ ay juif, duñ dara dara. Ndax dañ leen di àtte àtte ni ahlul kitaab lañ doon, wala dañ leen di àtte àtte ab yéefar bu wedd lépp? Xilaaf bi foofu la nekk. Waaw, ñii dugal leen fii, ñii gëmatuñ dara, kon léegi ay yéefar lañ jàpp, ñeen déedéet. Comme cosaan bi ahlul kitaab lañ woon, léegi lu ñu yàqu dañoo yàqu, waaye léegi teewul loolu lañ leen jàpp. Xilaaf boobu moo ci am. Ñi dañoo jàpp ni ba léegi ahlul kitaab la, kon lu ñu leen di baax na. Ñee jàpp ni doonatuñu ahlul kitaab, dafa wedd nañ lépp. Yàlla xam, waaw.
Waaw, foofu laa sëñ bi yokku ci laaj bi mu gën a leer, ndax xam nga dëkk bi fii léegi alal dafa mel ni mode lañ ko tuddee alal. Maanaam supermarché yeeg fépp foo dem rek, dañuy wax viande halal, nangam halal, nangam halal. Waaw, su defee nag loolu gis naa ci suñu yeneen mbokki jullit yi, maanaam sax ci naar yi yooyu, dafa mel ni lislaam bi yëpp manger halal rek lañ ciy gën a faratal que yeneen yi. Waaw, ñun nag comme bu fekkee xëy na mënuloo vérifier lépp loo xam ne lii daf la wóor ne dañ koo rendi, wante wax nañ, gis nga ne ñu bind ci halal nag, maanaam dafa jaar ci halal. Waaw, te loolu itam mën nañu def jiixi jaaxa, ndax ñun war nañ jàpp ne comme ñi ñu ko jaay dañu wax ne halal la, ñu jàpp ci loolu yem ci, wala dañu war a gën a leerlu ba xam ndax halal la wala déet. Waaw, ndax loolu itam nekk na loo xam ne day xaw a jiixi jaaxa. Waaw, maa ngi jégalu leer.
Waaw, baax na, waaw.
Jéem leer.
Léegi nag bu fekkee ab jullit la, li ci bëgg si diggante moom mooy nga ci rafet njort, mooy gis lu dindi rafet njort boobu. Ndax nee na jullit la rek, jàpp ne jullit la. Bu leen xalaal, jàpp ne xalaal la. C'est loolu. Loolu war a jàpp ci ab jullit mooy gis lu dindi loolu. Saa boo gisee lu dindi nag, bu boobaa léegi nga xam ne la ma waxoon daf dañ. Nga jëfante mu jëfante ni la ma waxoon daf dañ léegi. Waaye li fekk muy demee noonu rek, jullit bi bu la nee gis naa weer gëmal, bu la nee lii dagan na gëmal, bu la nee lii du sobe gëmal. Ndax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ku mas a ñëw ci moom ne ko gis naa weer, mu ne ko atashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah? Mu ne ko naam. Mu ne Bilal, neel nit ñi nañu woor ba suba. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad.
Yaxfir bi jaahi Mustafa li kulli man ahabba alayhi hidaayat. Yaqud lil Muxtaar wal alu maha sihaabi xir yaqi tab. Baax na.